Jafandul. Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay.
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, Papa, Modou Lo ak Eumeu Sène bëre woon nañu. Bi ñu bërewee ñoom ñaar, Modou Lo am ndam ci kawam. Bi mu amee ndam ci kawam, après Yàlla suñu Borom dogal ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk jëlaat sa yoon. Ñoom ñaar ñëpp bi ku ci nekk jëlaatee sa yoon, Modou Lo bëre fi ak ay ndaanaan daan leen. Eumeu Sène bëre fi ak ay ndaanaan dem ba nekk roi des arènes. Nekk roi des arènes, bi mu toogee ci chaise bi mu ne damaa bëgg a leeral sama diggante ak Modou Lo. Kon am na fu mu ko teg, ndax Modou Lo da koo daanoon, daanu ko woon jël bu yomb, da koo daanoon avec la manière. Dafa xeex ak moom, bëreloo ko, xeex ak moom, daan ko. Comprendre nga? Su ñëwee ne dafay jëlaat revanche am, am na fu mu ko teg. Modou Lo am fu mu jugee, ñàkk combat am ci digganteem ak Balla Gaye 2. Bu nangoo bëre ak Eumeu Sène, ak ni ñu xamee Eumeu Sène ni mu mel ci làmb, ni ñu xamee ne Eumeu Sène ndaanaan la ci làmb, bu Modou Lo moom tamit nangoo ñëw ne jël na Eumeu Sène, am na fu mu ko teg. Muy wane ni combat lay doon boo xamante, Papa, du yomb. Ku yaakaar ni combat bi dina yomb, mi ngi nax boppam ci ñoom ñaar. Te aussi ñoom ñaar, ku ci yaakaar ne yaa mën sa morom, yaa ngi nax sa bopp. Ku ci nekk am na avantage booy ñëwee. Eumeu Sène dina ñëwee avantage yu maay roi des arènes, Modou Lo ñëwee avantage yu maa la daanoon. Kon dina am bëre, dina am xeex, ndax ñoom ñaar ay ndaanaan lañu, ñoom ñaar ay bërekat lañu, ñoom ñaar ay xeexkat lañu. Combat la ñuy xaar boo xamante comme ni ko Sénégalais yëpp di xaaree, combat bu neex, combat bu am bëre, bu am xeex, am jàmm, Sénégal gagné.
Mais ku ci nekk dafa am lu la sa waa ko ñu yebe. Modou dafa jóge ci defet, mu ne dinaa ko fay ci Eumeu Sène. Eumeu Sène ne ko Modou Lo da laa daan, te Boy Niang dafa génn démb ci defet. Léegi dañoo am ñaari rongo yoo xam ne yaa ko bëgg a fatal. Modou ne ko parce que ñu ko muñal ñaari defet doonu ko tegale tàmmaloo.
Waaw, xam nga Modou musul tegle ñaari defet ci carrière am. On sait jamais, daanu na ci Balla Gaye, ndax dina daanu ci Eumeu Sène, on sait jamais. Dañuy bàyyi ak Yàlla sunu Borom, moom xam na. Eumeu Sène raxam Boy Niang ñàkk na ci digganteem ak Lac de Guiers. Xëy na dina ñëwaale ak loolu bëreel Pikine, parce que bu xoolee ni stade bi mel tey, mu xool ni xale Pikine génnee ñëw wuy su ko, dina bu ñëwee tey ci biir stade bi dina xam ni xale yi fonk nañu combat bi.
Mais Modou Mbaye.
Ñoom
Bii di première sortie. Bii di première sortie Eumeu Sène ginnaaw bi mu nekkee roi des arènes. Mu jël mbër mu am défaite, est-ce que nekkul risque?
De du risque, parce que mbër moomu amoon défaite moo ko daanoon. Ah, mbër moomu am défaite moo daanoon Eumeu Sène.
Waaw, mais risque bi mooy soo déggee loolu mooy bii mooy première sortie Eumeu Sène bi mu nekkee roi des arènes.
Mais moom moo ko choisir jël ko parce que dafa am lu mu bëgg a leeral. Waaw, loolu muy leeral le 28 lay leer.
Modou Lo jóge ci défaite digganteem ak Balla Gaye, ku nekk ci la ci am, mu jëlaat mbër mel ni Eumeu Sène, est-ce que moom du risque ci moom?
Déedéet, du risque, parce que moo daanoon Eumeu Sène te dafa bëgg couronne roi des arènes. Uti woon na ko ci Bombardier, amu ko, da koy utiwaat.
Waaye mu daanu jël bu jël boo xam ne gis nga digganteem ak Balla Gaye ni mu mujjee bi.
Lamba mel noonu, ku mbër daanu na fi jël bu ne. Fii mbër daan nañ ko fi jël bu ne. Te teewul boo ñëwaatee da ngay ñëw ak jom, ñëw ak fulla, ñëw ak fayda.
Waaye daanu ci Balla Gaye jël Eumeu Sène.
Daanu ci Balla Gaye jël Eumeu Sène, Eumeu Sène a daan Balla Gaye, Modou Lo a daan Eumeu Sène. Ñëwaat nañ Eumeu Sène.
Modou, man fi may ñëwee, Modou.
Buur baa ngi ñëw, buur baa ngi
Fi may ñëwee, baal ma jox la bii rek. Daaw ci heure bi.
Waaw.
Pikine moo yor lamb.
Waaw.
Ama Baldé dafa bëre daan, Boy Niang bëre daan, Eumeu Sène nekk roi des arènes. Ren ci heure bi Pikine nekk ci difficulté, dese seul Eumeu Sène. Nga xam ne Ama Baldé dafa def année balance, Boy Niang perte barki démb. Eumeu Sène, ndax loolu du diis ci kawam?
Eumeu Sène du diis ci kawam parce que ndaanaan la. Eumeu Sène ndaanaanu làmb la. Eumeu Sène bëri naa ku ne. Eumeu Sène def na ci ne lu ne ci làmb. Xoolal digganteem ak Gris Bordeaux, xoolal lim ci daj, te teewul dafa indil Pikine ndam. Eumeu Sène buñ ko nat, Modou Lo buñu ko nat, le 28 bu arbitre bi sifflé ci la ñuy xam fan la ndam li jëm.
Bu ñu dawee jàppante jëm suuf ñoom ñaar.
Bu ñu dawee jàppante jëm suuf ñoom ñaar, nga gis bëre bu rëy ndax ay ndaanaan.
Jaajëf Modou, mbër maa ngi ñëw.
Mbër bi ñëw na.
Moo nga gis ne enjeu wu couronne bi moo nekk fi mu toll nii, parce que Modou Lo dafa daan Eumeu Sène, mu bëgg Eumeu Sène bëgg jëlaat revanche am. On peut dire que ne le 28 di nga gis bëre.
Comme ni nga ko waxee, le 28 di nga gis bëre, parce que enjeu yi ci nekk moo bari. Modou Lo da koo daan, Eumeu Sène nekk roi des arènes, Modou bëgg a nekk roi, Eumeu bëgg a conserver roi am. Ak Pikine fi ñu toll, Boy Niang daanu du yomb. Le 28 nga gis bëre bu rëy.
Lay jaajëfal moo.
Dinañ bëre ba naaw.